Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dañoo ñëw tey am aw naqar bu métte métti woo xam ne mësuñu am naqar wu ni toll ci benn vidéo boo xam ne mi ngi commencé tas ci biir réseaux sociaux yi. Ñu envoyé ñu ko ngir xam ne ñooy sàmm patrimoine si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, waaye ñooy sàmm tamit patrimoine suufi. Benn xale bu réew dafa dof sax laa wax dof, waaye bu dofee tamit ay mbokkam wala ay jegeñaaleem am nañ ca part de responsabilité bu rëy. Ndax li tax mooy vidéo bi maa ngi ñaan Yàlla jëru sax di tasaare, comme agsi ci yow rek boo ko mën a effacé nga effacé ko, ndax daa def lu doy waar. Li nga xam ne amuñu lu dul moom, jullit ñu amuñu lu dul moom, amu alquranul karim. Li nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ci tudd turam, amul lu dul moom muy alquranul karim. Moom lañ gis dof boobu de xale bu doppaaral bu réew, wal iyaas billahi taala, loo xam ne dañ ko daan gis ci image ay yéefar di ko def ci réew yi yéefar ya. Tey ñu gis ab xale bu réew bu dof bu doppaaral, wal iyaas billahi taala, jël alquranul karim, jël dëggu tànkam, wal iyaas billahi taala, ci nett li gën ne da ko ciy teg. La gën a doy waar nag, tooñ daa tooñ tooñ gu métte métte métte, ndax Sëriñ Tuubaa si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne nee na lépp lu ma am maa ngi ko amee ci barkeb alquraanu karim, nga xam ne am noonam wala ab soppeem lépp mën nañ koo seereel bëgg gum bëgg alquraanu karim, te loolu mën a jaar ci am mbindam, mën a jaar ci histoire am. Képp ku ñëw Tuubaa dëkkam bii da nga xam ne alquraanu karim ñu ko fi dundee dundaluñ ko fenn. Xale bu réew bu dof bu doppaaral yëkkati tànkam ne wa yees billahi taala di ko teg ci téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa amul lu dul moom, ba pare tudd ci turu Sëriñ Tuubaa naan defal na ma loo xam ne danaa fi dundaat 60 ans, te ab xale bu dof bu doppaaral ma ngi ciy tudd sax turu ab woykat. Loolu mooy li ñu metti, mooy li nga xam ne tiis na, te képp koo dégg da nga xam ne jëf ji xale bi jëf, jëfi ku dof la, waaye jëfi ku réew la, dof bu réew bu ñu war a yar. Même bu dofee dees ko war a yar, waxuma la dara sax, waaye ay mbokkam wala ña ko jege te xam ko war nañ koo yar ca sensé. Wala yaas billahi taala. Léegi lañ ñu ko envoyé muy duuma boo xam ne jommut. Léegi ngeen gis nooni tasawuf, nooni ñi nga xam ne ay nooni lislaam nañ te làqutu ci biir, commencé jël di ko tasaare ne gis ngeen lii mu tasawifu def, waaye gis ngeen lii nga xam ne xale bay tuddoo Sëriñ Tuubaa ma ngi koy def. Wala yaas billahi taala. Loolu rek mooy liñ ci met, mooy liñ ci déranger. Waaye képp ku xam Sëriñ Tuubaa di ab soppeem wala nga di am noonam, xam nga ne Sëriñ Tuubaa fa mu teg alquraanu karim, bañ na di tagg alquran, mbindam mépp boo ci demee tagg alquran karim la ci def. Min al xaq jaa al xaqu lil xaq fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaani min saxbi kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bi dunya wa uxra min karbi. Kooku yàpp naa ne koo wax ci alquraanu karim ne téere bii mooy te alquran bi nga xam ne ci lañ yaakaar suñ mucc tey ak ëllëg yowmal xiyam, ku wax lu mel noonu, yaakaar naa képp ku jugaat di naan da ngay jéem a ñàkk tegg alquran karim tuddoo turam, yow réere nga Sëñ Tuubaa te ku réew nga, te ab dof la boo xam ne dañ ko war a yar. Wal iyaasu billahi taala. Sëñ Tuubaa fi mu teg alquran karim nee na alquran karim laqad saara kanzan baaqiyan izzatan lana. Nee na alquran karim day trésor di sunu fierté, di sunu mbégte, képp koo xam ne yaa ngi ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kon jàpp naa ne képp kuy ne da ngay tuddoowul Sëriñ Tuubaa ba pare jël di ñàkkee noonu teg alquran karim, yow noonu Sëriñ Tuubaa nga. Boo defee tam dof bu réew nga boo xam war nañ laa yar, waaye loolu kenn waru ko bàyyee noonu mu jàll. Wal iyaasu billahi taala. Te wax naa ne léegi nag, léegi ngeen gis nooni tasawuf yi, léegi ngeen gis ñu jëlati ko di ca wax lu ne. Waaye xale bii def lii ni ñu koy mën a jàppe mooy ña nga xam ne dañoo dem ca biir néegi Yàlla su borom subhanahu wa taala yi, fekk ñu wax ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammadan, ñu taal fay bomb. Xale bii lim def ak ñooñu ñooyam képp kiif kiif pet lañ. Ñi wax allahu akbar di rendi ay jullit, ñi wax allahu akbar di rey ay jullit, ak ñi dem ci néegi Yàlla def attentat. Xale bii lii mu def moom ñooñu yom benn atte, wal iyaasu billahi taala, ndax ku ci ne da ngaa weddi Yàlla subhanahu wa taala. Kon li mooy kàddu yi nga xam ne dañ ko yëkkati sax, am nañ tiis, am nañ naqar, ndax vidéo bi xool nañ ko, envoyé nañ ko, ñu xoolal ko suñu bopp, xam ne lim def doy na waar lool. Moo tax ñu yëkkati kàddu yi ngir xam ne na Yàlla subhanahu wa taala seete woon yonent Yàlla Isa bañ koy wax ne ko yow kat yaa ne nañ la jàpp yaag sa ba yaag sa yaay def leen ñuy ay yàlla walif man Yàlla, ñu jaamu leen walif man Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla saa taxaw gut mu setal Isa ne la ñu wax day sooy ni wax la, waaye Isa set na, nee na waxu leen ko, defuloowu leen ko. Kon nag noonu Sëriñ Tuubaa tam mbind mii, dëkkam bii ak fi mu teg alxuraan karim moo weddi jëfi ñu réew ñi nga xam ne ñi nga wax di tuddoo Sëriñ Tuubaa.
Kon daal ñu bëgg mbokk yëpp xamee nu mel noonu, kooku ab dof la wala dof bu doppaaral bu réew, te fa mu war a nekk war nañ koo yar yar gu mat sëkk. Te ñu ngi ñaan vidéo bi képp ko gis na nga ko effacé, bañ ko partage. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.